Imaanukum seenu gëm, yaa ayyuha sigaaru yéen ndaw ñi, bi man ci Yàlla mi nga xam ne lahu ñeel na ko as-sigaaru ndaw ña wal kibaaru ak mag ña, an tu'minu moo di ngeen gëm billahi ci Yàlla, wal malaikati ak malaaka yi, wa qutbi haadi saalikin ak téere Yàlla mi aji jubal aji soobu ju góor. Aji soobu mooy ku jaar ci yoonam te fekk muy góor mooy saalikin. Wa saalikatin ak aji soobu ju jigéen, maanaam jigéen ju soobu ci yoonu Yàlla. Wa yawmihi ak bisam ba al aaxiri ba di aji mujj, wa rusli ak yonante al kiraami ña di way tedd, wal qadari ak dowal ba allazi ba nga xam ne yajoodu dana tabe bil maraami ca cakkutéef la. Mu ne gone yi su ngeen bëggee gëm ci lislaam ci ni ko Yàlla santaane, Yàlla mi nga xam ne moo moom ñëpp, moo moom ndaw, moo moom mag, moo moom lépp ak ñëpp. Gëm googu day bu dee ci lislaam mi ngi takku ci gëm juróom-benn yii, ndax sax boo teqalee mën naa ëpp juróom-benn, waaye juróom-benn yi moom ci gàttal ëmb na lépp lu ñu war a gëm ci lislaam. La ci jëkk mooy Yàlla ci boppam, ñaareel ba malaakaam yi, ñetteel ba téere yi nga xam ne ñoom la wàcce woon ci ñenn ci ay yonanteem, ñeenteel ba mooy yonante yi nga xam ne ñoom la doyloo woon wàcc ci ñoom téere yooyu, juróomeel ba bis penc, juróom benneel nag gëm ab dogal. Bi muy taal téere bi daa fekk booba mu jegeñ boroomam lool, boroomam gërëm ko lool, moo tax mu ne dogal bu Yàlla bi nga xamee ne lu ma bëgg rek mu daal di koy def, mooy Yàlla lu ma bëgg rek mu daal di koy dogal. Fa mu àggoon ci boroomam moo tax mu daaneel wayu noonu ne wal qadari allazi yajuudu bil maraam. Kon gëm ci lislaam moom lu jàppandi lool la, ku ko yittewoo rek daal koy mën a jàpp bu baax. Imaanukum seenu gëm bi rabbikum ci seen boroom tasdiqun moo di ak dëggal bi annahu ci naka moom wujooduhu amam nga xaqiiqun aji dëggu la. Day njëkk wax nag gëm Yàlla ci boppam, bu noppee teg ci nu ñu gëme malaaka yi, bu noppee teg ci téere yi, teg ca yonante ya, teg ca bis penc, mujj ab dogal. La koy teg gëm suñ boroom moom la ci gën a gàtt ci booy tàmbali mooy soo gëmee ne Yàlla am na, daliwul fenn, du yem fenn, te amalul boppam kenn amalu ko, te melowoona gépp mat, sori gépp matadi rek, loolu mënees na caa sukkandiku ci wàllu gëm nag door a jéem a teqale yañ cay wax. Ni sëñ bi jàngalee nag tawxiid ak ñu bari ci ñi féete woon ci sow bi dañoo topp al imaamul ashari yi. Al imaamul ashari yi nag buy jàngale tawxiid day wax ne suñ boroom daa am 20 melo yoo xam ne dañuy melo yu mat, 20 lañ yoo xam dañuy wane matuk Yàlla. Nga xam ne Yàlla mënta doon Yàlla te melowut 20 melo yooyu. Nga xam ne kon 20 melo yooyu mënta ñàkk ci wàllu Yàlla. Am nag 20 yoo xam ne ñoo safaanoo yooyu di xeeti manki, di xeeti matadi, jomb nag ci Yàlla, benn du ko ca jege. Boo weesoo nag li mënta ñàkk ci Yàlla ci melo yu mat ak la ko mënta jege ci xeeti melo yu manki, am na luñ cay teg loo xam ne ñu koy tuddee jaayis, maanaam loo xam ne mën naa am ci wàllu Yàlla, mën naa ñàkk. Kenn du wax ne mënta ñàkk ci moom, kenn du wax ne jomb na ci moom, dañuy wax rek mën naa am, mën naa ñàkk. Lim njëkk wax nag mooy suñu boroom day li ngay njëkk a gëm ci moom mooy gëm ne Am na al wujoodu, gëm ne Yàlla am na, du rek lu ñuy wax te amut. Loolu moo jiitu. Waxoo moom Yàlla xadiimun aji jiitu la, maa lahoo déddi ko ñeel bidaayatun ab tàmbalikaay. Wa du baqaayin te boroomuk des la, maa lahoo déddi ko ñeel nihaayatun ab yemukaay. Li mu wax nag bidaayatun ak nihaayatun lu mel noonu, kii déglu dina ko faral di dégg, bu xoolee téeréem du gis ñu maase noona. Waaye waxoon naa ne kii firi benn benn baat yi léeg-léeg day xam ne baat bi moom way rek tax ñu def ko nii, waaye bu beroon baat bi nekkoon moom dong rek neneen lañ koy jànge, mu daldi jànge noonee, ndax li muy firi benn benn baat yi moo tax. Kon ki yor téeréem, ndegam téere ba topp nañ ko mu wér rek, na ko bàyyi noona. Kiy jàngale wax waxin wu wuuteeg nam gis ñu binde ko du ca dara. Gannaaw boo gëmee ni Yàlla am na, da nga cay teg ne amul fenn fu mu dale, muy ñaar. Nga teg ci ne amul fenn fu mu yem, muy ñett. Wa du xilaafin te boroomuk wuutantelaak lil bariyati ñeel mbindeef yi ma an boole seen. Wa du xinan te boroomuk doylu la bi nafsihi ci boppam. Jamaxa boole na yiw yépp lii ñeel ma, maanaam yu baax yépp Yàlla boole na ko jox ma ko. Nga teg ci gëm ne Yàlla day moo sàkk lépp, lu dul Yàlla rek Yàllaa ko sàkk, waaye nag taxul mu nuroonteeg lenn mbaa dara dara mbaa kenn ci ñi mu sàkk. Moo sàkk lépp daal, waaye nuróowu ci ak kenn mbaa lenn. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Kon gëm ne Yàlla nuróowut ak mbindeef dara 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 mooy ñeenteelu 20 yi ñi wàññi. Juróomeel ba nag mooy gëm ne Yàlla dafa doylu ci boppam sëkk sëkk, aajowul kenn mbaa lenn. Lépp aajowoo jëm si ci moom, kenn mbaa lenn mënu ko woon gannaaw dem ak boppam, waaye moom nag dafa doylu ci boppam sëkk, aajowul kenn mbaa lenn. Wa waahidun te kenn la, maa in laxoo déet di ko ñeel min saanin jenn aji ñaareel. Wala mu yësal te mësta dañ moom Yàlla jàll màgg na, xasima sha'nin di aji màgg mbir, xasima sha'ni. Tafarrada wéetoo na alfardu aji wéet ja allësi ja nga xam ne xama a not na noon ya lii ñeel ma biddaati ci jëmm ja wal wasfi ak melowa wa bil fihli ak ci jëf ja maxan boole seen. Maa in lahu déet di ko ñeel taanin jenn aji ñaareel fi daati ci jëmm ja wal wasfi ak melowa wa fi afxaalihi ak ci ay jëfam. Wa yastafi te dana tànn man shaa ku ko sopp. Juróom benneel bi ci boo dee wàññi mooy nga gëm ne Yàlla kenn rek la, amut yàllay penku ak yàllay sowu mbaa yàllay jamono ji ak yàllay jeneen jamono. Kenn rek la, amul ñaareel. Gëm nag ne Yàlla kenn la, kenn la ci jëmmam, kenn la ci melo, kenn la ci jëf. Kenn la ci jëmmam mooy jëmmam ji moom rek moo ko amee. Kenn la ci melo mooy meloom yi moom rek moo ko mel. Kenn la ci jëf mooy moom rek mooy jëf. Lu bokk ci moom rek jëfama. Wéetale Yàlla noonu ne noonu la doone kenn, dañ koo fonk lool ba yett yooyu yëpp loolu la ci wax. Yett yooyu yëpp day fetli rek doon gi Yàlla doon kenn ci jëmm ak melo ak jëf. Moo tax mu wax ko waxati ko waxati ko. Bi muy taal téere bi daa fekk digganteem ak boroomam jege lool, moo tax mu faral daaneele daaneel lu mel ne jamaxa boole na yu yëpp li ñeel ma, maanaam boole na yu baax yëpp jox ma, ak fee mu daaneele xamaxa not na noon ya lii ñeel ma, mooy Yàlla mi nga xam ne mooma daaneelal saay noon. Kon juróom benn nga waxagun ci melo yi, mooy Yàlla am na muy benn, daliwul fenn muy ñaar, du yem fenn muy ñett, moo sàkk lépp waaye nurowu ceeg lenn muy ñeent, doy lu ci boppam sëkk aajowul kenn mbaa lenn mbaa fenn muy juróom, ak nag doon gi mu doon kenn ci jëmm ak melo ak jëf muy juróom benn. La mu daan li way wee ne wa yastafi man sha, Yàlla ku ko soob mu tànn la. Yàlla xeet wu ne am na ñu mu ca tànn. Gis nañ doomi aadama ni mu ci tànne yonante bi ak mbokki yonanteem ak saxaaba yaak ñu aw ci seeni tànk te dëggu ca. Bu dee ci téere yi gis nañ nim ci tànne alquran. Bu dee ci malaaka yi gis nañ nam ca tànne Jibril, Mikail, Israfil, Asrail. Bu dee ci dëkk yi gis nañ nam ca tànne Makka. Bu dee ci bis yi gis nañ nim ci tànne ajjuma. Nga xam ne daal lépp moo ko moom, lu ko ci soob rek tànn féetale ko kaw, lu ko ci soob féetale ko suuf. Wa qudratun kàttan maxa iraadatin ànd ak nammeel wajabata war na ñoom ñaar, maanaam sax nañu ñoom ñaar rek laxoo ñeel Yàlla. Bon bu danhu na nga ko jaamu, wal tujjil laxoo te nga màggal ko. Xilmun xam, xayaatun ak dund, maxa samxin ànd ak dégg, wa basarin ak gis, maxa kalaamin ànd ak wax. Wajabat war nañu, maanaam sax nañu rek li dil bashari ñeel boroom mbindeef yi. Boo weesoo juróom benn ya nga waxoon léegi ci melo yi, da nga ci teg juróom yaari melo yoo xam ne bu ci nekk day jur benn, muy yaari juróom ñaar. Soo ko boole juróom benn yee mu daal nekk 20. Ndax boo nee Yàlla amee na kàttan goo xam ne daal dara tëwu ko, lu mu bëgg rek dal koy def, amul lu ko. Kon ngay gëm ne Yàlla tëlewul dara dara dara, lépp la man. Ñaareel ba nga gëm ne Yàlla amee na coobareem joo xam ne ci lay jëfe, deesu ko forcé, dara mënu ko rëcc dal di am, dara mënta tombe itam am, lu am lu ne rek ci coobareem la amee. Muy ñaar. Nga teg ci gëm ne Yàlla amee na xam-xam boo xam ne lépp la xam te lu ne mu xamee ko na mu doone, amul lu mu umpale. Muy ñett. Nga teg ci gëm ne Yàlla amee na ak dund goo xam ne mooy dund ga Yàlla ca moom, te moom deedu ca topp, amul fu mu yem. Nga gëm ne it Yàlla amee na ab dégg ba yàlla ca moom, ak gis ba yàlla ca moom, ak wax ga yàlla ca moom. Nga xam ne lii boo ko boolee mu juróom-ñaar. Ndax boo nee kàttan gi ak coobare ji ak xam-xam bi ak dund gi day doon ñeent, nga boole ca nag dégg ba yàlla ca moom, gis ba yàlla ca moom, wax ga yàlla ca moom, mu juróom-ñaar. Bu ko defee nag mu wax juróom-ñaar yi nga xam ne ñooy soqikoo ci yii, mooy wakkawnu rabbina ak nekkuk sunu boroom taxaalaa kawe na, xaadiran di aji àttan, xayra muridin te ngën ji aji namm, laa yasaalu jot du deñ, shaakiran di aji sant, waa liman tey aji xam, xayyan tey aji dund, samihan tey aji dégg, waxa ba kook maye na. Wa kawnuhu nekkam nga it xayra basirin di ngën ji aji gis, wajaba war na, wa mutakalliman tey aji wax, hadaaka yàlla na la jubal allahu Yàlla bi yum ni laa ilaha illallahu ci barkeb laa ilaha illallahu. Juróom-yaar yi mujj wax dañuy soqikoo ci yee, ndax yee dañuy melo ya, te melo ya kuy nekk ci moom rek mu doon loola ñu ko koy wooye, Te mënisu ca dara. Ndax qudratun kàttan gi nga waxoon ne mooy mën lépp ñàkk tëli dara, ku ko amee ñu ne qaadirun aji attan la. Iraadatun coobare ji nga waxoon ku ko amee, maanaam jëmm ja ko meloo, dañuy wax muridun aji am nammel la, aji am coobare la. Xilmun xam nga nga waxoon ne Yàlla amee na ko te umpalewul dara, jëmm ji ko làmboo moom xam-xam boobu faaw ñu wax ne aalimun aji xam la. Xayaatun dund ku ko amee faaw ñu ne xayyun aji dund la. Samhun dégg ku ko amee ñu ne samihun aji dégg la. Basara gis ku ko amee ñu ne basirun aji gis la. Kalaam wax ku ko amee ñu ne mutakallim aji wax la. Soo boolee yaar juróom-ñaar day nekk 14 ak nag juróom-benn njëkk na wàññi, mu 20 melo yoo xam ne ñooy wane matuk Yàlla, mënuñoo ñàkk ci Yàlla, boo ci dàqee benn rek mu daal indi ak matadi ci moom. Dafa daaneele way wii ak ñaan ne yal na la Yàlla gindi, te ku fi taxaw di jàng rek yaa ko moom, yal na la Yàlla gindi teg la ca yoon wa ci barkeb laa ilaha illallah. 20 yi nag boo ko bëggee tudd ci arab da ngay wax al wujoodu, al qidamu, al baqaa'u, al muxaalafatu, al qiyaamu bin nafsi wala al ghinaa, al waxdaaniyatu, mu juróom benn. Nga ne al qudratu, al iraadatu, al ilmu, al xayaatu, al samhu, al basaru, al kalaamu. Nga teg juróom-yaar yi nga xam ne ñooy ànd ak juróom-yaar yooyu, muy al qaadiru, al muriidu, al aalimu, al xayyu, al samiu, al basiru, al mutakallimu. 20 melo yooyu danga ko di gis ci xasaayitu sëriñ bi, muy xasida yi muy déyaaleeg boroomam, rawante na yi nga xam ne ñoom la mujj bind. Melo yooyu sax nañu tudd danga ko di gis ci xasaayit sëriñ bi lu bare bari. Al wujoodu mi ñu tudde an nafsiyatu ak juróom melo ya topp ca moom te tudd asalbiyatu, ak juróom yaar yi nga xam ne moo tàmbalee al qudratu bu xamu yam ñu koy tudde al maani, ak la tàmbalee al qaadiru al muridu, juróom yaar yooyu tudd al maanawiyatu. Lu bari nga dégg ci xasaayi sëriñ bi muy tudd tur yooyu. Wa annahu ak naka moom tastaxiilu dana jomb alayhi ci moom ab daadu di sifaati safaani yile melo, faltu xiilu na ngeen ko ko jombale. Ay li mu ci namm xadamun ñàkk, maanaam bañ a am, maxa xuddoosin ànd ak sosu, wa fanaa ak jeex, tamaatulun ak yemonteeg mbindeef, ma aftiqaarihi ànd ak aajowoom jëm ci kenn ba lenn, uftu nan na nga xellu, taxaddudun akuk limu, ajisun akuk lot, karahatun akuk sit, samamun ak tëx, jahlun ak réer, wa mawtun ak dee, waxaman ak ngumba, mbaa nga ne silmaxa, maxa bakamin ànd ak loo, wa kawnuhu akuk nekkam xaajisan di aji lot, aw asamma wala muy aji tëx, aw kaarihan wala muy aji sib, aw jaahilan wala muy aji réer, aw ama wala muy aji gumba, aw mayitan wala muy aji dee. Subhanahu sorelal naa ko lépp liyelul ci moom, aw abakama wala muy aji loo. Di yile mustaxilaatun way jomb lañu xalaa rabbi samaay ci boroom asamaan. 20 melo yee nga weesu woon ñi meloy mat.